Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax, te ci kenn mag secret ba ngoog. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëriñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Auzu billahi mina saytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Wa radiyallahu an shaykh al xalifati al aam li tariqati al muridiyya الشيخ محمود المنتخى المكي حفظه الله ورعاه وأيده فينا ونصره وأتم ما نويته في سر وعلن بجاه من بر ببركة أحمدنا وقدوتنا وسيلتنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيبنا وجاهنا أحمد ابن محمد ابن حبيب الله التاج الأكملين قاد الله ما اختار له. Bokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi dellu si ci sunu majaalisul xasaayid yu ñu baaxoo di ko ànd ak yéen bis bu ne ci waxtu jot cër bi ngeen di ci ànd ak seen ndongal daara Ibrahima Seck. Kàddu gi di bee ko fu mu baaxoo bay ko incha allahu. Di ñaan sunu nuyoo fekk leen yéen ñëpp ci jàmm, moo xam ñiy topp jotaay bi fu ñuy mën di nekk ci àdduna yépp, àdduna bépp, kuy mën di topp jotaay bi rek, jàppal ne boo déggee kàddu gi noo ngi lay siyaare bu baax, di yeesal sunu taalibe ci yow. Tey xasida gi ñi am pas-pas leeral ko ci ay maxnaa, xasida gu siiw la, gun yàgg a dégg la, waaye xasida la goo xam ne ay baytam bariwut, waaye nag dafa làmboo ay maxnaa yu bari. Waaye xasida la goo xam ne histoire la itam ci yoonu murit, histoire la ci yoonu murit. Xasida la goo xam ne dafa am sababu nusool, maanaam sababul maktub. Ni alquran amee sababu nusool, ñi ne lu ko tax a wàcc, ñi ne ñaaraloon jotee ci masalak nangam, masalak nangam, ba ay alquran wàcc di wax ci ñoom di ko leeral. Loolu la am ci sababu maktub, muy sëñ bi jékki-jékki rek bind ak xasida. Kon day am lu sabab bind ga, mooy ban munaasaba moo xewoon ba sëñ bi taalif xasida googu. Lu demee ni Matlabul Fawzayni, buñ doon laaj lan mooy munaasaba xew-xew ba, mooy sëñ bi yéene woon, kon dafa yéene woon tabax ab dëkk te boromam tegtal na ko dëkk ba, am na yéene tabax dëkk ba. Bi mu tabaxee dëkk ba noppi bind Matlabul Fawzayni, daf ko làkk Tuuba. Kon boo doon laajte munaasaba bi mooy loolu, dëkk bu ko boromam tegtal la, mu dem sanc ko boppam moo ki ay ndongam. Bi mu noppee ba noppi ñàkk dëkk ba, ñaan lam bëgg boromam indil ko ci dëkk ba, ñaan lam bëgg boromam joñal ko ci biir dëkk ba. Kon xasida gi ba tey day bokk ci xasida yi nga xam ne Daaru Manaan la ko sëriñ bi xaadallahu maxtaarloo bindee. Waaye nag moom daanaka ci xasida gannaaw géej gi la, ndax sëriñ bi dem na ci géej gi ba dikk fa nga xam ne mooy Daaru Salaam. Ba mu nekkee Daaru Salaam nekk fa nganaleem googu maam si Anta rahimahullahu alayhi doon ko ganale ci ganale yoo xam ne yu tedd la, ci ay gëlëm ak lépp loo xam ne am na ko ci xeeti bernde. Kerek ren dina ko ci bis boobee ngir wane ne amul bis bu féete kaw bis booba. Gannaaw bi sëriñ bi nekkee Daaru Salaam nag ba jëmmi jamono nag la am yéene ak pas-pas sañci kër gu ñuy wax Daaru Manaan, mu nekk diggante Daaru Salaam ak diggante Touba. Waaye loolu booy xool ñu naan la ay Daaru Xudus, ay Daaru Salaam, ay Touba, yooyu yëpp fu ne Touba moo leen ëmb. Waaw, kenn ku nekk daraan jox mag ñi, kenn ku nekk mu digal la nga sanc nangam, nga sanc sàngam. Waaye léegi dëkk yooyu yëpp da ngay gis ne Touba far na leen ëmb, ndax bis xamoon ne dana ñëw dëkk dëkkaan yu muy sanc noonu yëpp, kenn ku nekk dafa laa bëgg a ber jox la mel ni mécc. Ñi nekk ca njàng ma, ñi nekk ca njàngale ma, ñi nekk ci liggéey ba, ñi nekk ca laa, kenn ku nekk ak la ngay nekk. Waaye fu ne Touba far na ëmb mboolem Yi nga xam ne mooy mawaatin yooyu, muy barab yooyu. Kon mu mel ni xasida gi, ginnaaw bi nga xamee ne mi ngi sanc këram gi nga xam ne mooy Daaru Manaan ba am yéene ak pas-pas ba, bi mu yebalee ndong yi ba ñëw defar kër ga ba mucc ayib ba nam ko bëggee, sunu borom subhaanahu wa taala dogal gaal yi nga xam ne jóge woon na ca géej ga te def ay téere, ndax moom ay gaalam ay téere rek yamu taarif ak mbindab gaa ñi baax ñi, moo xam lu jëm ci wàllu tasawuf moom nga fa daan fekk ci ay gaalam ak téere yam yoroon yu mel ni Hisbul Bahri bu imaamu Saasili yu ak yu mel ni yeneen téere yi yoo xam ne yoroon na leen ba muy dem ci géej gi. Yooyu rek la daan def ci ay gaalam, waaye lépp ci gaal yi mooy mbindum boppam moo ca nekkoon ak alquran. Gaal yooyu nag, comme gis nañ ne sëriñ bi ba mu ñëwee ci tukki bi yàggut, loolu mu ngi xewoon ama kasas 1300 wecc ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1902. Biñ sancee Daaru Manaan nag bay jël gaalam yi di ko jëlee Daaru Salaam, ndongo ya ko doon yenu di ko indi fee nga xam ne mooy Daaru Manaan ca sanc ba ngir mu def ko fa. Comme kër gi noppi na, codd yi nag delli gisaat mbir moom, ñi jàpp ne sëriñ bi dafa jël ay xeej nag ak i jaasit ak i fetal yu nu mel dugal ko ci biir gaal yi, jox ko ndongo yi na leen yenu leen ko yóbbu Daaru Manaan. Biñ ko gisee, waaye ñoom it xëy na ñoom it seetuñ, ndax mënoon nañu xool gëstu ba xam gaal yi lu ci nekk, waaye bëggoon na rambaaj rek moo tax ñu wax ko tubaab bi. Administrateur bi nga xam ne moo nekk Faraas, mu dal di koy woo ca sansa wax ko ko na ko sëriñ bi ngeen bàyyi woon bu yàggut kat ñi mu ñëw Sénégal préparé na, duy na ay gaalam yu mat ay jumtuwaay yoo xam ne yépp parewut lu dul xare gi yéen. Waaw, parewut lu dul xare gi yéen. Su ko defee nag ñoom ñu dal di dajale seeni mbooloo ñëw da wiste si loolu ngir xool ba xam, ngir seet ba xam loolu wér na am wérut. Waaye daal li wér te wóor mooy gaal yi nga xam ne ñoo boykoon Daaru Salaam, Sëñ Tuubaa joxoon ko li nga xam ne mooy taalib yi ñi war koo indi fi nga xam ne mooy Daaru Manaan, comme mu ngi koy sanc sanc bu bees la. Gaal yooyu ñu gis nag lañ dañoo jàppoon ne ay fetala ci nekk, ay jaasite ci nekk, ay lu ne ci nekk, ay yëf-yëfaan yoo xam ne daal mën naa jàmmarloo li nga xam ne mooy tubaab bi. Te itam cod yi lu tax ñi gën koo tuumaal moom, comme ba mu ñëwee ci géej gi yàggut, xëy na kon dañuy jàpp ne sëriñ bi dafa mere tubaab yi, moo tax mu bëgg a jàmmaarloog ñoom, bëgg a séq ak ñoom ay affaire yoo xam ne tegoon nañ ko ci géej gi yëpp mu fay ko. Te booba sax mënoon na ko naam, waaye Sëriñ Tuubaa du fayu mukk. Moom boo ko jekkoo bu la neexee jekkali, waaye moom bu la jekkoo day jëllale, moom nitu jëllale kat loxon. Comme cod yi nag noonu lañ baax a mel, ñi daal di koy rambaaj. Waaw, daal di koy rambaaj, bindi seeni leetar dal di ko yónnee fe nga xam ne mooy France. Administrateur bi nga xam ne nekk na fa nag mu dal di yónni am mbooloom ñi def kuréel bu rëy, lël bu mag a mag, ñu war a ñëw jël ci jëm si Daaru Marnaan di xool ba xam xibaar boobu nga xam ne moom lañ jëlee ci codd yi ndax wér na. Bu fekkee wér na, ñi rey sëriñ bi ak ñooñam, taxal këram, def lépp. Bu fekkee wérul nag, wasalaam. Waaye nag ñoom daal bi ñuy ñëwee ba ñuy ñëw àndatoon nañu mer mu rëy, ndax bu fekkoon ne li codde yi wax dëgg la, bi ñu ñëwee xool gaal yi wisti ko, dañuy gis ne ay ngàndaay ci nekk, dañuy jëlaat sëñ bi rek yóbbuwaat ko, te dañuy rey ndong yi te mën nañoo taal kër ga. Kon loolu moo doon sabab bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo taxoon mu bind xasida gi. Fekk Sëriñ Tuubaa bi mu yégee ne nag armée bopp war a bayee koo France ñi ngi ñëw, ci la taalif xasida gi, jox ko ku ñuy wax Muhammad Touba. Muhammad Touba ñu ngi doon Muhammad Ibnu Ali al Yanqubi, waaye nag Muhammad Touba lañ ko doon a xam, ngir dafa tëqoo woon ak Sëñ Touba, bëri lum daan tudd Yàlla lu mel ni sikar, ak bëri lum daan jàng xasaayit. Bi sëriñ bind xasida gi ba noppi foofii ca Daaru Manaan, da koo génne jox ko Muhammad Touba mu mooy xasida gi ci boppam, na ko damaa bëgg nga mokkal ko. Nee na ca saasa la ko mokkal, na ko damaa bëgg nga mokkal ko balay armée bii di bay ko France di ñëw, damaa bëgg nga mokkal ko rub. Mamadou Lamine Touba nee ne bi armée bi yegsee, Sëñ Touba wool ma boppam, ma wuyu ko, mu ne Mamadou Lamine iqra ha jaxran, jàngu ko ca kaw ñëpp di ko dégg. Nee na ma jàng ko mel ni kuy nodd, baamtu ko ñetti yoon, baamtu ko ñetti yoon.
Bi ma jàng xasida gi lu ko tàmbalee rabbi bi maa yasru asxaana xat fa jaa bi jaay afdali man lillahi xat la jaa ma hawtama xanna haahul xalbu min dararin bi jaay afdali man lillahi xat la jaa. Jàng ko ñetti yoon, Sëñ Tuubaa na ma xasbu ko fal amru tamma wa saluha, doy na sëkk, jartu nga ca teg lenn, lépp yéwén na, baax na. Heure armée boobu de xasida gi ci bopp moo leen aar. Xasida gi nga jàng léegi ñetti yoon moo leen aar. Moo tax bu buñ ñëwee fitna yi ñu amoon yéene teg leen ko yéen ñëpp, teg ko waa kër gi, def ko kër gi yëpp, fitna yooyu yéen mucc ngeen ci xasida gi moo leen aar. Moo tax Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana dajaa teg ne xasida gi moo aar lël, moo aar taalibe yi, aar kër gi di Daaru Marnaan. Dafa wettee lëlu Abraha ba, maanaam lël bi nga xam ne dañoo bàyyi ko woon côté Taïf, côté Yaman, ñëw Màkka ngir ne dañuy toj ci Kaaba gi. Te booba ñoom ñëpp benn bëgg-bëgg lañ amoon, mooy dañoo bokkoon yéene bu ñëwee rek dañuy màbbu Kaaba ga. Nga xam ne waa Màkk yi kenn dootul ci ak ci Kaaba gi, te Kaaba gi moo doon seen lépp, seen lépp ci la nekkoon, seen tiraangay àdduna yëpp moo doon ci ron Kaaba gi lañ ko doon jëli. Waaye comme ñoom ñëpp dañoo bokkoon benn bëgg-bëgg mooy toj Kaaba ga, biñ ñëwee itam Yàlla yebal ay picc, tayran ababila tarmihim bi hijaaratin min sijilin fa ja'alhum kaasfin makulin. Yàlla yebal ay picc, picc moo xam ne picc mu nekk da ngay ŋànk aw xeer, benn bi nga kott ko sa diggante ñaari tànk yi, soo ñëw rek di leen ko roosi. Gis nga ku noonoo Yàlla, kon Yàlla bu lay mbugal, mbugal mu gën a xeeb moom la lay mbugal. Gis nga Yàlla mënoon naa yebal lu ne mu di leen alag ay soldaar, waaye ay picc. Xam nga picc ku muy alag, te Abraham booba mooy ku gënoon yëg boppam ci wàllu Yaman, dafa yëgoon boppam. Te xool bi ko Yàlla di alag, picc la ko alagee. Picc yi di leen roose ay xeer, ñoom ñëpp bañ faatu. Lu ñuy bëri bëri ñëpp faatu, ba mu des mennam Abraham. Yàlla da koo sadd ak feebar, muy bis bi ne moom benn cëram day dagg. Tey bu baaraam bi daggee, suba baaraam bee, suba nopp bi, gannaaw suba nopp bële, gannaaw suba tànk bi, gannaaw waat suba tànk bële. Noonu la def ba muy ñibbi Yaman, nee nañu picc sax moo ko ëpp, ku tuuti la, foofu la faatoo, ñàkk bakkanam. Kon ñoom lu tax ñoom ñëpp ñi dee woon mooy dañoo bokkoon benn bëgg-bëgg te moo doon màbbu Kaaba ga. Nga xam ne loolu rek moo doon seen bëgg-bëgg, amul koo xam ne dañ koo forcé na ko ñëwal ñi dem, ñoom ñëpp bokkoon bëgg-bëgg. Waaye lël bi beekoon France nag moom di ñëw di wisiti kër Sëñ Tuubaa Daaru Marnaan, dafa amoon ñoo xam ne dafa ñu nekkoon seen biir, bëggoon nañ sëriñ bi, gëmoon nañ sëriñ bi, waaye dañ leen forcé te sañu ñee bañ. Moo tax bi ñu ñëw Daaru Marnaan, suñu borom wàccut seen kaw mbugal, ndax suñu borom bi wàcc mbugal mën naa mbugal ñëpp. Waaw, moo tax nag moo ña nekkoon seen biir te bëggoon nañ sëriñ bi, moo tax suñu borom dal di leen yërëm, dal di leen yërëm ba wàccut seen kaw mbugal, comme na mu wàcc woon ay mbugal ca ña nga xam ne ñoo àndatoon ak Abraha. Abraha mi nga xam ne diggante bi ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, booy xool loolu karaama la goo xam ne gu yéeme la, ndax diggante bi ak yonente bi 50 fan moo fi dox. 50 fan gannaaw bi xew-xew bi jàllee, xew-xew Abraha bi, 50 fan lañ ci teg yonente bi sallallahu alayhi wasallam gane jamono. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di gane jamono ca saasa. Kon ñoom la taxoon ñi bàyyi ko France ñëw di visiter kër sëriñ bi Daaru Marnaan, ndax dafa denc ay ngàndaay. Su fekkee dafa denc ay ngàndaay, dañ koy rey mook ñooñam ñëpp, taal këram yi, waaw, génnewaat ko. Waaw, dañuy taal këram, rey ay taalibeem, génnaat ko moom, waaw, génnaat ko ci sens. Loolu lañ préparé woon. Waaye bi ñëwee itam visiter kër ga, gisuñ dara, kere xeet sax dammut. Waaw, ndax sëñ bi bi mu séenee rek lël baa ngi ñëw, dafa wax Mamadou Lamine Touba ne ko jàngal xasida Rabbi Maysaro. Mu jàng ko ñetti yoon, sëñ Touba ne ko doy na sëkk, xeet sax bant sax du fi damm. Te sëñ Touba nee ne seen fas yi sax bu ñëwee bu leen leen wax dara, ñoom sax bu leen leen xool, na leen tekk seen fas yi, bu ñu soxlaa ndoxu ngooñ sax may leen leen ko, dara du fi damm. Xasida gi moo leen aar ñoom, xasida gi moo leen aar. Kon loolu la muy tegtale rek mooy di wane xasida gi solo si nga xam ne am na ko, waaye ngëneel yi nga xam ne ñi ngi ci biir xasida gi yépp, te doon xasida goo xam ne xasida gu ndaw la ci saaxir, xasida gu ndaw a ndaw la ci saaxir. Kon loolu day wane ne mbindam sëñ bi day mel ni yiw yépp, xeeti daraja yépp, xeeti tedd nga yépp, barke yépp, ngëneel yépp, boo koy lamb sax day mel ni nga lamb ko ci xasida yi nga xam ne mooy xasida yu ndaw yi, moom nga koy gën a séentoo. Gis nga xasida gu mel ni nafa ani allahu min kulli karimin rabbi bi ma yasaru yaasal wujudi min alawxil mahfuz, yu mel noonu xasida la yoo xam ne seeni ngëneel kenn mënu ko wax, ndax amul fu mu yem, amul fu mu yem. Kon sëñ bi loolu laal ci moom rek day daal di barke, ndax dafa noppi digganteem ak boroomam subhanahu wa taala, moo tax léppam doon barke. Kon xasida gi lii mooy sababul maktub bi.
Dafa amoon yéene sanc kër gii di Daaru Manaan. Ba mu ko sancee ba noppi wax donga yi na leen yenu leen gaal yi nag yóbbu ca Daaru Manaan comme sanc duñ ko ba noppi. Gaal yooyee ndong yi yen woon nag moo tax nag cot yi gis ko ba noppi rambaaj ko ak tubaab yi jax sant ko nekk sëriñ bi ngeen bàyyi woon kat ñibbisi na Sénégal ba noppi, waaye nag mu ngi préparé ngir jihaar ak yéen ngir gaal yi ñu gisoon te gaal yi ay téere la def, ñu jàpp ne gaal yi ay ngàndaay ci nekk. Ñu jàpp ne gaal yi ay ngàndaay ci nekk, sa fekk gaal yi dara nekkut ci lurut ay téere kese kese. Loolu moo juraat geneen xeeti fitna, loolu moo juraat geneen xeeti fitna ba keroog ñu ngi koy delloo jaat gànnaar. Waaye gis nga itam lël bi keroog bi ñu yegsee xasida gi moo tax xasida gi sëñ bi taarif rabbi bi maysaro te waxoon Mahamad Lamine Touba na ko jàng ko, Mahamad Touba na ko jàng ko. Xasida gi moo tax keroog bi ñu ñëwee am na ci koo xam ne Cheikh Mahamadou Lamine Diop da nga nee na xam nañ turam, xam nañ giiram, xam nañ léppam, waaye nee na du ma ko tudd. Nee na keroog bi mu yegsee ci kaw gaal yi lay taxaw di jël ay xeejam di ci dëbb. Fi téeri sëñ bi nekk la doon dëbb ay xeejam. Allahu akbar. Di dagg sàkket yi di tasaare fu ne mu jaar ngir mer rek, jàpp ne gaal yi ay ngàndaay ci nekk, waaye gaal gu mu xott rek day gis ne la cay nekk mooy ay téere kese. Loolu moo waral mu taalif sa xasida ak yaa jumlatan di wane ne samay kër dara nekk lu dul hadis yonente bi ak alquran ak tasuuf mbindam gaañu baax lii rek fi nekk. Bu ngeen fi ñëwee itam du ngeen fi fekk dara. Waaw, bu ngeen fi ñëwee du ngeen fekk dara, du ngeen fi fekk dara lu dul lii téere rek moo nekk ci gaal yi. Te gaal yi ñoom dañoo jàppoon ne ay ngàndaay ci nekk yoo xam ne sëñ bi dafa préparé ngir jàmmaarloog ñoom. Loolu kon mu nekk loo xam ne lu yéemi la. Waaye gis nga ñu ko doon def ñëpp tubaarkalla am na ñu Yàlla dogal tuub nañ fu ne ñu ngi fi. Waaw, ñëpp am na ñoo xam ne ñu ngi bokk ci yoon yi sax, ñu Yàlla defalu tawfiix nag moom tuubuñu wala yaasu billah tuubuñu. Waaye sëñ Tuubaa moom day faral dana ku mos a liw toog moom te tuuboo rek safara nga jëm, waaye boo tuubee rek wala nga bëgg ko rek sa borom mën naa dogal nga dem aljana. Waaw, mooy sëriñ boobu tubaarkalla. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal bu baax a baax. Kon xasida gi sëriñ bi da koo tënkee ñaari turu sun borom muy yaa raxmaanu ak yaa raxiimu. Mooy ñaari tur yi nga xam ne Yàlla moom lay jëflanteeg mbindeefam yi ci àdduna. Arrahmaan mooy ki nga xam ne mboolem ñépp ci àdduna moo leen di xéewalee, ña koy mooy, ña ko weddi, ña nga xam ne weddiwuñ ko waaye ña ngi koy mooy ñépp, ña ko gëmu, ña ko gëmut ñépp, ña koy mooy ñépp moo leen di bokk di leen xéewale ci tur yi di arrahmaan. Gis nga arrahim yi itam yowmal xiyam ku dugg aljana duut sa ngóora moo la fa dugal, waaye sa jëf taxul nga dugg fa. Sa jëf ji nag tegtal la ca, maanaam nga dugg ca, waaye nag sa jëf rek moom mënu laa tàbbal aljana. Aljana kenn amul njëgam. Waaw, lu dul nga joxe sa bakkan ak sa alal ak sa lépp mooy tax nga mën a jënd aljana. Te loolu yoon la rek wooy jaaree, waaye aljana moom ku fa dugg ku ne Yàlla la baaxee rek dugal la fa. Anta rahiimu si arjo bi rahmati allah ulaa duroon min kay la. Kon xasidi gi loolu mooy taarixu xasidi gi. Li waraloon sëriñ bi bind ko mooy xasidi gi daa mëntoon a ñàkk sëñ bi bind ko, ndax sëñ bi da ko bind ca saasa jox ko Muhammad Touba ne ko jàng ko. Boo séenee armée bi di ñëw rek, bu bee ko France di ñëw rek, jàngal xasidi gi yëkkati ko ci kaw ñetti yoon, mu jàng ko ñetti yoon, sëñ Touba ne ko mat na. Armée boobu de buñ ñëwee bant sax du fi damm, duñ laal ci taalib yi kenn, du laal ci ndongo yi kenn. Kere xasidi gi moo tax ñëpp seen xol dal, seen xel dal, moo tax ñëpp am tranquille ci biir Daaru Marnaan. Ba séenee armée bi itam jàppuñ. Xam nga ku toog ba yàgg ay ndongo, rawatina ay taalibe, toog ba yàgg gis ay armée bu mag ñëw sa kër, xam ngeen ne da nga jàq de. Te xamoo lu muy def ci kër, kenn ku nekk yaa ngi sox sa bala fetal, ñii ngi tikk seen jaasit, ñii ngi tikk seeni xel, xam nga lu war ngaa jàq. Te xasidi gii nag gannaaw Yàlla moo tax kenn jàqut ko rek. Kon loolu keemaan la. Xasidi gi moo tàmbali fii, dafa am tarjumaan nag. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yaram koo soob ci àlaxira. Nee na maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla, Yàlla mi xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Wasalla, Yàlla na julli allahu Yàlla taala moom muy aji kawe, ala sayyidina, ci kaw yonente bii nga xam ne mooy sunu sangay Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ala alihi, ak ñoñam ña, wa sahbihi, ak sahabaam ya, wasallama mu dolli ko wóolu, wa barakata mu dolli ko barke, salaatan dollik teral, wa salaaman ak dollik wóolu, wa barakatan ak dollik barke boo xam ne yansuru dana tasaaroo biha ci saw bu dollik teral goog ak dollik wóolu goog ak dollik barke goog, Barakata rahmaani, barkeeb Yàlla muy ay aji xéewlaa kon bépp mbindeef ci àdduna, ala ahibaayi, ci ay soppeem te mooy ña ko gëm, wa ahdaihi, ak i ay noonam te mooy ña ko weddi. Gis nga, mu ne gannaaw bu ma tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, maa ngi julli dagaan ci Yàlla mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad. Waaye maa ngi daganaale ci borom bi subhanahu wa taala mu julliwaale ci waa këram ñi ak saxaabaam ya te mu dolli ko wóolu. Waaye ak barke salaatu wasalaam goo xam ne day ànd koog barke boo xam ne day tasaaroo, day tasaaroo, dana tasaaroo ci saw bu salaatu wasalaam googu. Barke bi Yàlla muy xéewlaa koon bépp mi def ci àdduna ci ñi nga xam ne mooy ña ko gëm ak ña ko weddi ñëpp, ala ahibaihi wa ahdayi. Kon turu Rahman moom la firi fii rek, moom xàmmewut ay soppeem ña ko gëm, xàmmewut ay noonam ña ko weddi, ñëpp lay bokk di xéewale, ñëpp lay bokk di defal ci barkeb Rahman bii. Moo tax ne wa barakatan, ak barke boo xam ne yenn suru da nga wisaaree biha ci saw bug salaatu wasalaam googu ak barke boobu, barakata rahmaani, barke aji xéewlaa kon bépp mbindeef ci àdduna, ala ahibaihi, ci kaw li nga xam ne mooy ay soppeem bu axdaay ak noonam. Wayen suru da nga wisaaree biha ci saw bug ba tey salaatu wasalaam googu barakata rahimi, barkeb Yàlla muy aji yëram ku ko soob ca alaxira, ala jami ahibaihi, ci mboolem li nga xam ne mooy ay soppeem. Gis nga, xam nga bi mu ne arrahman dane ala ahibaihi wa ahdayi, ndax Rahman moom xàmmewut ay noonam ña ko weddi, xàmmewut ay soppeem ña ko gëm. Waaye xam ne ne rahim moom xàmme na ay soppeem ña ko gëm, boo léegi yomal xiyaame ñoom lay teral dugal leen ci aljana, Yàlla nañ ca bokk. Te ñi di ko yaakaar nag ànd ko jëf ju baax ak rafet njorto lool. Waaye gis nga mu yegsee ci rahim, xam ne ne rahim moom ay noonam moom safara rek lañ jëm. Ña ko gëmoon nag te yaakaar yërmandeem ju yaatu ja, te Yàlla neen sama yërmande ñëpp xaj nañ ci te mooy aljana, ñooñu bu yomal xiyaamee ñoom la tuddee ahiba yi, ñoom lay dugal aljana. Moo gis nga bi mu yegsee bi ne yansuru biha barakata rahmani, dane ala ahibaihi wa ahdaihi. Waaye bi muy jur rahim dane wa yansuru biha barakata rahimi ala jamiha ahibaihi. Wa yansuru, moom Yàlla dana wisaaree biha ci saw bëgg salaatu wasalaam góog barakata rahimi, barkeeb rahim, ala jamii ahibaayi, ci kaw mboolem ay soppeem. Maanaam boo lëg yomal xiyaamee da barkeeb rahim moom Yàlla ci saw bëgg salaatu googu ma dagaan ci moom mu julli ko ci yonente bi, dana ci wisaaree maanaam li nga xam ne ci barkeeb salaatu wasalaam go dana ci wisaaree ci barkeeb turam wóob di rahim, dana ko defal mboolem ñi nga xam ne ñoo di ay soppeem ci ëllëg yomal xiyaam. Moo ne wa taqbal, Yàlla nga nangu xaasil abyaata yi abyaat mi ni jëlee ci man bi xadari azamati, ci tolluwaayug màggaayug saatihi jëmmam ja. Amin, Yàlla nga nangu ñaan. Yàlla lii ma la ñaan te mooy tur wii di Rahmaan, Yàlla na nga ko wisaare ci ñi nga xam ne ñoo la gëm te di doon say soppe, ak ñi nga xam ne ñoo la noonoo te weddi la, na nga ko wisaare seen kaw. Waaye barke Ibrahim, maa ngi ñaan yow Yàlla na nga ko wisaare ci kaw ñi nga xam ne mooy say soppe, ña la gëm te di la yaakaar ci jamono ju nekk. Waaye nag Yàlla na nga nangu yii bayit jëlee ci man ni tolluwaayu màggaayu sa jëmm ji ni mu toll, Yàlla na ma ko nangulee noonu. Bayit yi nag juróom-ñeent ab yaat la, daanaka bëriwut, te juróom-ñeent man ku xam chiffre boobu defe naan chiffre la boo xam ne bu mag la, waaye chiffre boo xam ne bu am yiw la, waaye chiffre la boo xam ne bu barke la ci koo xam ne dana ko jàng xasida gi. Moo tax ma ne wa tax bal Yàlla na nga nangu hasil abiyat yi abiyat mi nii jëlee ci man bi xadari asamati, ci dayob xasamati màggaayug saati jëmmam ja. Amin, Yàlla nga nangu ñaan. Na nga xool rek sa jëmm ji màgg gi màgg dayo bu toll noonu, na nga nangulee ma xasida gi noonu. Loolu moom xam naa ne moom dana kawe loolu, tabarkalla. Léegi nag xasida mi ngi ko tàmbalee yaa rahmaanu yaa rahimu. Yaa yi da koy woo rek ngir bëgg mu xettali ko, da koy woo ngir bëgg mu xettali ko, ndax lël bi nga xam ne moo bàyyeeko woon France, waaye ñaari yaay moom bokkuñ ci, mu naa daala rek da koy woo ngir istiqaas, maanaam sàkku ci moom ngir xettali ko ca moom mu xettali ko. Moo tax mu ne ko yaa Rahmaan, woo naa la yow muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, yaa rahim, woo naa la yow muy ajiiram ku la soob ci àlaxira. Mu mel ni boroomam subhaanahu wa taala da ko wuyu, wuyu na ko ci turam wóob di Rahmaan. Léegi nag bu jëlee raaga na rabbi bi maay saru, jël xaloon ko gone am di li rabbin karimin, jël miim gën a muhammadun salawatullahi, jël li nga xam ne mooy lif gaaj gu xëcc ko ne aton ilahi lasi amat mawaahibuhu, jël nuun gu ne naa jeytuhoo jàll axwaaman wa karamani. Léegi nag mu jeex, mu jël rahimi gi. Rahimi gi nag mu ne gis nga na muy waxee ci ñaari sax duñ bokk, nga xam ne na mu waxee ci Rahmaan, ni mu ci sante Yàlla ak na muy ñaanee ci turam wi di rahim duñ bokk. Gis nga bi mu jëlee itam rahimi gi raaga dana rahmaanu abdi jëmee xalqi rahmataman xaal kubéer ga xut umatal Mustafa.
Yaaga yaa malikal mulki. Miim nga maxawta maa qad naxawul qalbu min darin bi jaay afdali man lillahi xalla jaa. Kon nag bi nga xamee ne taalif na xasiide gi, sun borom xamal ko na ko am nga sécurité goo xam ne dara du la lor fii nga nekk yow ak say taalibe, te da ngeen am ndam. Lël ba lu ñuy bëri bëri di bay ko France, bu ñëwee itam sax dara du fi damm, bant sax du fi damm, xol du fi raf. Xasida gi moo leen jox kaaraange muy rëb yi maestro. Bi ko sëñ Touba taalife ba jox ko Muhammad Touba rek, ba nga ko jàngee rek la xel yépp dal di dal hubbeeku. Mu dal di sant boromam subhanahu wa ta'ala, sant goo xam ne suñu borom defal na ko ci xasida lu kawe njortoom. Moo tax ba dënnam fees na dell ak leer ak i mbóot ak secret yoo xam ne dañuy daw ci jamono ji nekk. Mu ne rabbi sama borom xat faja a moom kat bettee na bi maa loo xam ne yasxaru dina hubbi al asxaana xel ya bi jaayi afdali man ci darajaay ngën ci ka nga xam ne xat la ja a wéedu na lillahi jëm ci Yàlla. Mu ne sama borom de bettee nañu loo xam ne tax na xel yi hubbeeku, tax na xel yi dal, xel yi lu ñu doon jaxasoo yépp. Ndax ma ngay junj rek di jublu rek, ndax sëñ bi lépp lu muy wax rek day feeñ ci max naa lam doon wax. Muy lël boobu bàyyikoon ci France tat ndongo yépp keroog dañoo tiitoon, ta cot di jaxase nañ kook tubaab bi ba ñoom ñëpp takkaat nañ seen armée ngir ñëw Daaru Marnaan ngir visité si kër sëñ Tuubaa xaadalaahu maxtaaraloo. Bi xasida gi noppi nag, bi mu ko taalifee rek ci la ko suñu borom subhaanahu wa taala xamal na ko mboolem seen xel yi, sa xel ak say xeli dong yépp nañu xam ne bis ñi ki tey dal na, aaree naa leen man Yàlla ci barkeb xasida gi dara bi may sarul. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu jëlee raaga rek, raaxu raxmaan ga rek ne sama borom de bettee nañu loo xam ne dana hubbi xel ya ci darajaay ngën ci ka nga xam ne wéedu na jëm ci Yàlla. Ku wéedu ci Yàlla ku ne rek ka ci gën mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ne rabbi sama borom xat faja a bettee na bi maa loo xam ne yasxaru dana hubbi al asxaana xel ya bi jaayi afdali man ci darajaay ki ngën ci ka nga xam ne xat la ja a kooku wéedu na lillahi jëm ci Yàlla. Ku wéedu jëm ci Yàlla ku nekk la gën mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sama borom na bett na ma loo xam ne tax na xel yépp ak xalaat yépp dal am tranquille, benn jàqutut ci. Kon nag noonu la mel. Mu ne am di sama cant li rabbin ñeel na Yàlla muy buur kërimin buur bay aji tedd laa sarika dir xeeti genn aji bokkaale lu di ko ñeel. Wama la a feesal na dell moom Yàlla moom sadare sama dënn al yow ma tey nooran leer saati an gay aji jolli. Nee na samay cant de xol, sama xol tey yëg naa ne am na lu ma Yàlla defal lool. Danaa ko sant moom muy buur bi yare, moom muy buur bu tedd, bala nga ko ñaan mu defal la. Moo ma defal lii, armée bee doon bay ko France, seenu xay yépp mu fayal ma ko ci barke bind gi may bind xasida gi. Yàlla moomu nga xam ne kenn rek la, nirewut ak kenn ci meloom ak ci jëfam, nirewut ceeg lenn, amut ci melo wala ci jëm wala ci jëf, nirewut ceeg kenn, kenn du ko bokkaale ak dara. Nee ne def na sama xol tey ji mu fees dell ak leer goo xam ne day jolli ak cawarte ak mbég ci jamono ju nekk. Ndax musal na ma ci tookeek noon yi, musal na ma ci ay noon yi, musal na ma ci seen musiba yépp yañ naroon indi jóor ko sama kër gi nga xam ne mooy Daaru Manaan. Moo tax mu ne am di sama cantu xol li rabbi ñeel na Yàlla buur, ñeel na Yàlla buur bay aji yare karimin tey aji tedd ja laa sarika di xeeti génne aji bokkaale loxo di ko ñeel. Yàlla moom nga xam ne du ma ko wetteeg dara, du ma ko botteeg, du ma ko wetteeg dara, du ma ko bokkaaleeg dara, du ma ko dendaleeg dara. Moom daal sama cant yi moom rek laa koy jël jëmee ko ca moom. Wama la a feesal na tepp sa deree sama xol al yawma tey nooran leer goo xam ne saatihan aji joob la. Jamono ju nekk leer goo xam ne day jolli yow moom Yàlla duy na ko sama xol ba mu fees dell. Muhammadun Muhammad salawaatullahi jullik Yàlla yi fii abrin ci luy sax ba foofu alayhi Yàlla doole nekk ci moom. Fii hisbihi moo kuréelam ba. Muhammad mi nga xam ne kalla a wëttoo na, wëttu na kulli sama lépp bihi ci coobarek Yàlla. Nee na Muhammad jullig Yàlla yi Yàlla bum dañ mukk di sotte ko ci kawam ba faw mook saxaabaam yi nga xam ne ñooy kuréelam ba. Muhammad mi nga xam ne sama kër gii di Daaru Manaan ci Tuuba ak Daari Salaam yépp moo ko wëttu, waaye nag ci cooba rek boroomam subhaanahu wa taala ci la ko wëttee. Kon yonent bi bu wëttee mboolem ay këram day mel ni boroomam subhaanahu wa taala moo ko wëttul. Moo tax ma ne Muhammadun Muhammad salawaatullahi jullig Yàlla yi fii abadin su luy sax ba fa alayhi Yàlla doole nekk ci moom fii hisbihi moo kuréelam ba. Muhammad mi nga xam ne kalla a wëttu na kulli sama lépp bihi ci cooba rek Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee ba wëttu sama lépp, ba sama kër kenn mënul fay indi fitna, kenn mënu koo taxal, ba sama kër mucc ci gépp nëx-nëx ak buuri adduna yi, rawatina cod yi, rambaajkat yi, kañaankat yi, rambaajkat yi, kañaankat yi yépp.
Sama kër bu ñu demee ba mucc ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wutu sama lépp. Waaye nag ci cooba rek borom bi subhanahu wa taala kon moo ko wutu nag. Yàlla bu Yàlla dëñ moom Muhammad moomee di julli ci moom ba faw moo kuréelam ba di ay saabaam yi ak saxaabaam ya. Mu ne atoo ilahi lasi amat mawaahibuhu li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man baraa. Mu ne atoo danaa ñaan ilahi sama borom ba faw alasi Yàlla mi nga xam ne xamat ndambe na, ndambe mooy matale na, mawaahibuhu mayam ya. Danaa ko ñaan maa la nga xam ne yaxtaaru tànn na ko li jumlatil xalqi ñeel mboolem bindee fi man Yàlla mi nga xam ne baraa bind na. Nee na maa ngi ñaan sama borom mi nga xam ne moo tudd Rahmaan, mooy ki nga xam ne Rahmaan ñëpp lay xéewalee, ñëpp lay xéewalee. Nee na maa ngi koy ñaan xéewalam yu daj yooyu nag mu sëmbax bindee fi. Kon bay bii dafa indi maxnaa rahim rek, ni Yàlla di jëflante ci turu rahimam wi nga xam ne ilaahi la si aman mawaahibu, ndax Rahmaan moom mooy ki nga xam ne ay kuy xéewale xéewalu saw yi, waaye nag li nga xam ne mooy arrahmaan mooy ki nga xam ne mooy xéewale xéewal yi dijj yi. Moo tax ma ne at xon danaa ñaan illaahi sama borom alasi sama borom mi nga xam ne xamat ndambe na maa la nga xam ne laa koy ñaan, maa la nga xam ne yaxtaaru tànn na ko li jumlatil xalqi ñeel mboolem bindee fi lam tànnal mboolem bindee fi ci àdduna di jëf ci turam wi di Rahmaan, man Yàlla mi nga xam ne bara a bind na, Yàlla mi nga xam ne moo bind mboolem bindeef yépp, maa ngi koy ñaan mayam ya ndàmb yi ci Rahmaan yépp mu jël ko xëpp ko mboolem bindeef yi. Naa jeytuhoo diyente nag moom jàlla moom Yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji, ah waa man ay xat wakarama nii te teral na ma takriima haadin teraluk aji jubal wa bari aata aji setal la kulli sama lépp min laqan cig neen. Nee na diyente nag sama borom di wax di ko jox mu may tontu ci saa su ne ci waxtu wu ne dama koy def, ay xat laa ko def. Kon ba léegi mi ngi junji at yooyu nga xam ne moom la nekkoon ci biir tukki ba, muy juróom-ñaari at juróom-ñaari weer, wala léeg-léeg mu tuddee ko fukki at yoo xam ne nekkoon ne ko ci biir géej gi. Léeg-léeg boo xoolee ci mbindam da nga gis ne day wax ne moom li mu nekk ci tukki bi yëpp di tumuranke mooy fukki at la. Fukki at yëpp nee na fukki at yooyu nag bu yeew ma la xiyaamee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana woo mboolem anbiya yi ak mboolem rusul yëpp ak mboolem malaayka yëpp ñëw di puugure woo tumuranke boobu nga xam ne tumuranke naa daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey boo xam ne bu sell la te lépp dama ko doon def ngir jëmi suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax diyante nag Yàlla ay xat muy at yooyu mu nekkoon ci géej gi, waaye bi may diyanteeg Yàlla di ko ñaan muy xeccali mbindeef yi di ko ñaan, nee na Yàlla daf maa teral boppam, teralu koo xam ne kum jubal nga dal di jub kocci, waaye bërëb bi dafa setal sama lépp ci lépp luy neeni waxi mbuusur wala jëfi mbuusur wala caaxaan lu mu ci mën a doon rek suñu borom subhanahu wa taala daf ma caa setal ba ma set wicc. Moo tax ne naa jeytoo diyante nag moom jàlla moom muy aji màgg ah waa man ay xat wa karamani teral na ma takrima haadin teraluk aji jubal wa bari aata setal na wicc kulli sama lépp min laxan ci lépp loo xam ne xeeti neen la, lépp luy neen daan suñu borom subhanahu wa taala setal na ma ci wicc ba ma set wicc. Kon loolu mooy Rahmaan, moo yem ci naajeytuhoo jalla ahwaaman wa karramani takrima haadin wa kulli min laqan bari'a, ndax juróomi xaraf la moo tax mu tëgg ko juróomi bayit. Comme rahim yi nag moom ñeenti xaraf la, ñeenti bayit lay nekk, mu nekk juróom-ñeenti abyaat. Léegi mu ne rahmaanu abli jamii alxalqi rahmata man yuxni ani sari man qur'anahu qaraa. Yow Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, xab na nga may li jamii alxalqi ñeel mboolem mbindeef rahmata man yërmande goo xam ne yuux ni dana leen doyluloo xanni sarri walis xay man ka nga xam ne xara a jàng na qur'aanahu alqur'aanam ja. Yow Yàlla mi xam ne fii ci àdduna Rahmaan nga tudd mboolem mbindeef yépp ngay xéewalee te da nga leen yërëm moo tax nga leen di xéewalee. Yaa ne sax yaa leen warlul dund, nekkul loo xam ne faggu koy taxu am, waaye nag faggu sabab la ca. Waaye wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitaabin mubinin. Yàlla nee na maay ki warlul doomu aadama la muy dundee yépp lenn rek la, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, jaaw ma rek, dama ko bind ngir mu jaaw ma, waaye bu dee la muy lekk moom loolu moom maa ko warlul, maa ko koy jox. Moo tax mu ne ko Sëñ Tuubaa ne ko yow Yàlla mi nga xam ne nag yaa tudd Rahmaan, maa ngi lay ñaan nga may mboolem mbindeef yi comme yaay jëflanteeg ñoom fii ci àdduna sa tur yi di Rahmaan, boo léegi yomal xiyaamee na nga leen dugal ci sa biir tur yi di Rahim, nga xam ne dana leen fegal aw xay, lépp luy xay ba ëllëg yomal xiyaamee duñ ko gis ndax danga leen tàbbal ci sa biir tur yi nga xam ne mooy Rahim.
Moo tax mu ne yow mii xéewalaa kon bépp mi def ci àdduna, na nga may mboolem mbindeef yi sa yërmande ji nga xam ne te muy aljana rek la ci jublu. Dana leen fegal xay koo xam ne dana jàng sa arabun minallahi, muy téere boo xam ne bu bàyyi ko ci Yàlla, ila rasulillah, jëm ci yonentu Yàlla bi. Moo tax ne Rahmaan yooyu Yàlla mi xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, xab na nga may li jamiil xalqi ñeel mboolem mbindeef yi rahmataman sa yërmande Yàlla ji dana sunu borom subhaanahu wa taala dana la ko fegal. Mu jël xaawu rahim ga muy xalonk ga ne hut na nga peeg umatal Mustafa xeetu kañu tànn ka an kulimatin walis bépp yàqu-yàqu. Wal tarxamita Yàlla na nga yërëm alxalxa mbindeef yi yaa man yow mi nga xam ne badda a sos nga jëdduhum seen maam ja sayidina Adama alayhi salaam. Yàlla na nga peeg xeetu yonent bi. Xam nga keroog bi lël bi di ñëw Daaru Manaan, waa Daaru Manaan bokkoon ñëpp, nga xam ne kon yàqu-yàqu yi mooy lël bi bee ko France di ñëw Daaru Manaan, bu ñu ñëwee lépp lu ñuy yàq ndax ay taalibeem lañ te bëgguñ ko dul yonent bi, bëgguñ ko dul Sëñ Tuubaa. Moo tax ne na nga peeg xeetu yonent bi ci bépp yàqu-yàqu, nga xam ne yàqu-yàqu yi lu ñu bëri bëri ñoom bu mu ci bokk, ña leen di rambaaje ñay kañaane ñoom buñ ci bokk. Waaw, lu leen waaye man di wax itam nañ ci mucc, lépp luy yàqu itam musal leen ci. Ki rek li tax lël bi bee ko France mënuñ koo yàq, donte nag def nañ fa seenu naqaral lañ sëñ bi, def nañ lu ne, waaye gaañuñ fa kenn bal tàkku dara tàkkut. Dégg nga, gaañuñ fa kenn bal tàkkut dara tàkkut, ñu mujj delluwaat fañ bee ko woon. Kon loolu itam da nga ciy dégg ne sëñ bi booba fekk na suñu borom ci saw bu xasidi gi, suñu borom aaral ko kër gi, suñu borom def ko lu ñuy wax maanaam miire, nga xam ne kenn du mën a lor kenn. Miireel ko kër gi nga xam ne mel ni dañ ci def ay garde corps, mel ni dafa am ñu ko wër lu mel ni waa ahlu badar wala nangam ci waxin, waaye fekk na kaaraange xasidi gi la. Moo tax ñi am jàmm jooju ke rek. Moo tax ne na nga fe xeetu yonent bi ci bépp yàqu-yàqu, waaye yërëmal mbindeef gis nga alxalq, nga xam ne kon mbindeef yëpp la ko wax. Waaw, yow mi nga xam ne seen maam ji yaa ko sos, te yaa ko sos ci ban bu weex ak ban bu ñuul. Moo tax ñi lay mooy yow borom bi subhanahu wa taala, waaye nag leen yërëm ñoom ñëpp, seen maam ji yaa ko sos, yaa sos seen maam, te ñoom ñëpp ñu ngi soxee ko ci Adama. Kon nag yërëmal ñëpp, bul bàyyi kenn. Ndeysaan, du tijaan ba nag, tijaan bi ca nga bokk, murid ba ca nga bokk, xaadir ba ca nga bokk, laayir ba ca nga bokk, ba ci chrétien bi sax ca nga bokk, ñëpp yërëm leen. Kenn mas koo gis. Baraana ko am jàmm, ñaanu Sëñ Tuubaa yële dimbali ñaan yi mu ñaan boromam ba borom rusee ko, moo tax yu bari war a xew Sénégal suñu borom subhanahu wa taala dal di ko ajaat. Moo tax ut na nga pekk umatal Mustafa xeeti kañu tànn ka an kulli mafsadatin walis bépp yàqu-yàqu. Wala tarxamita Yàlla na nga yërëm alxalxa mbindeef yi, yaa man yow Yàlla mi nga xam ne bada a sos nga jadduhum seen maam, yow mi sos seen maam daal na nga leen peeg ñoom ñëpp ba bépp yàqu-yàqu nañ ci mucc, waaye na nga leen yërëm ñoom ñëpp. Mu ne yaa maalika woonaal yow Yàlla muy aji moom al mulki nguur, yaa man yow mi nga xam ne jàlla jombante nga ak an xawadin walis di fayantoo, irham yërëmal jami alwara mboolem bi defi, yaa haadiyan yow aji jubal ji nga xam ne radda a ko joñ na, joñ na mooy li ko Yàlla defal rek dàqal ko lël bi ñu delluwaat France. Mu woo Yàlla na ko yow mii aji moom nguur, sa ñëpp laa ne bi mu ne yaa maalikal mulk yaa man jël an xawadin, Yàlla dana ko loo ci tegaat rek ma def ko, loo ci doon teg rek, loo ci doon teg rek ma def ko. Boobu bu ko neexoon wax ne lël bii faat leen léegi, nañ dee léegi, képp ku may noonoon a faatu léegi, te booba Yàlla dana ko def ca saas, dootul am kenn ku ko noonoon. Waaye sax ña ñëwoon sax ànd ak armée ba, da ngay gis ne dañuy dugaale ci biir ñaan gi, na leen Yàlla yërëmaale. Kon la ñuy def sëriñ bi ñoom xamuñ ko, waaye sëriñ moom xam na ko. Dañoo xamagul sëriñ bi, moo tax ñëw di visiter këram ba yàq ay gaalam ak jël seeni xeej di dóor ci kaw gaal yi nangam, fu ni ñu dóor seeni xeej di xool ba xam dafa di ci ay ngàndaay. Kon loolu ñàkk xam sëriñ bi moo taxoon ñi di ko def. Waaye sëriñ bi moom bi muy ñaan sax dafa ñaanaale ci biir ñaan gi suñu borom yërëmaale leen ñoom, ndax la ñuy def xëy na dañ koo xamut. Ndeysaan, moo tax ma ne yow Yàlla muy aji moom nguur, nguur guy sax daal yaa ko moom. Boo ko wax nga ne aras de bi sëñ Tuubaa di wax lii dafa yëngu, Yàlla taxaw jàkkaarloog moom na ko loo waxati rek ma def ko. Mu ne ko Yàlla bu ma neexoon lël bii bàyyi ko farax ñëw bi ci daar bu ma naan di visiter samay kër, bu ma neexoon ma fayantoog ñoom, waaye nag yow nag Yàlla jomb nga wëlis di fayantoo, kon defal ma loo xam ne daal moom danaa mucc ci ñoom waaye du ma fayantoog ñoom. Kon nag Yàlla sax bëggul kuy fayantoog. Mu ne ko yërëmal mboolem mbindeef yi, yow mi nga xam ne musiba bi mu amee itam yaa ma ko joñal ba noppi gindi ma, yaa ma ko joñal ba noppi gindi ma. Moo tax mu ne ko yaa maalikal mulki, yow Yàlla muy aji moom nguur woo naa la, yaa man yow Yàlla mi nga xam ne jàlla jombante nga ak an xaw di walis fayantoo, doo fayantoo mukk. Irham yërëmal Jamiihal wara li si mu jam xolo alwara li si mu jam xolo, nga xam ne kon ñëppay dugg, xeet yaag, bant yaag, doj yaag, garab ya, mboolem xeeti jamaa daat yi, jamaa daat yëpp day dugg. Waxuma la sax bindee fi moom, waaye jamaa daat yëpp, lu amul roo yëpp day dugg, ak baahima yëpp day dugg, mboolem lu Yàlla sàkk rek nga xam ne day dox, melentaan yaag yëpp ñu ngi ci biir alwara. Moo tax mu ne ko irham, yërëmal jami alwara, mboolem bindee fi, yaa haadiyan, yow aji jubal ji nga xam ne rada a koog dana joñ. Mu ne ko maxawta far nga maa la nga xam ne xat na xaahu jubluwoon na ko alxal bu xol ba min darin ci ay lor, far nga ko bi jaahi afdali man, ci darajaay ngën ci ka nga xam ne xat la jaa wiidu na lillahi jëm ci Yàlla. Mu ne yow Yàlla, xol bi li ci nekkoon ci ay lor laata armée bi di ñëw, xam nga xol bi manes na coo nekk. Léeg-léeg nit ñi tooñ la nga mer na kii man lay tooñ, waa bàyyi ko ba mu ñëw rek dana xam ne lépp dëgg la. Waaye Yàlla dafa far dindi sax loolu ci moom. Xam nga dañ koo tooñ ba noppi jeex sante koog tubaab yi, waaye Yàlla sax loolu ci boppam tooñaange goog da koo daldi dindi ca xol ba ca saasa mu set wicc, ma am xol bu xubbeeku, am xol ba dal. Kon da nga ciy dégg ne sëñ bi manoon naa bëgg a faywantu ak ñoom. Gannaaw biñ ko tooñee yóbbu ko ci géej gi doyut, mu ñëw ñu sanc këram ji di Daaru Manaan, da indi ay gaalam ñu dellu tuwaalaat ko. Kon da nga ciy déggee ne xolam mën naa jàppoon mer ngir buñ ñëwee mu attaqué kook ñoom, defante kook ñoom ba mu saf wala jàmmaarloog ñoom. Waaye nag laataa bi mu bindee xasida gi rek ci la Yàlla dindi lor googu nga xam ne moom la naroon a faywantu tubaab bi, mu dindee ko ci moom ba set wicc. Moo tax ne Yàlla de far na la nga xam ne jubluwoon na xol bi. Kon xol bi moom am na lu ci nekk moom, en tout cas am na lu ci nekkoon ci xeetu lor yoo xam ne lu mu waroon a jëfandikoo la ci mbiram baatin wala saaxir rek ak jëmmi noon yi. Waaye nag suñu borom dindi ko ko, fàttaloo ko ko, dindi ko ci moom bam set wicc ngir bañ na muy jàmmaarloog ñi nga xam ne mooy tubaab bi. Moo tax ne ma xawta far nga yow Yàlla maa la nga xam ne xat na hu jubluwoon na ko alqalbu xol bi min darin ci ay lor, far nga ko bi jaay afdali man, ci darajaay ngën ci képp koo xam ne xat la ji a wiidu na lillaahi jëm ci Yàlla, ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne képp ku wiidu jëm ci Yàlla kooku moo ci gën Yàlla, ci nga faree la nga xam ne moo nekkoon ci xol ba ci ay lor yépp, tabarkalla. Mu ne subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati, moom muy borom tedd nga, xamaa yi si foon wulis lépp loo xam ne dañu ko melal ci ay doom ak jaaju. Wasalaamun jàmm alal mursalina, Yàlla nekk ca mboolem ñi ñu yónni ña. Walhamdu melu sax dàkk ta rafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin, moom mi nga xam ne mooy borom bi defi. Mu ne tudd naa sedd ak Yàlla mi nga xam ne mooy buur di boroomu tedd nga ci lépp loo xam ne ñu ngi ko melal ci ay doom ak ay jaaju. Daan na jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Melu sax dàkk ta rafet aji sax la ñeel Yàlla moom mi nga xam ne mooy borom bi def yi. Mu mel ni kon xasida gi ay bayitam foofu lañ yem. Léegi nag la ma doon tamhiite ca njëlbeen ga moom la Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana daal di def fii. Léegi nag fan yooyu nag li waraloon sëñ bi mucc ci armée boobu, dane fii tilkal ayaami axraja lahumu sayxu qit'atan ajibatan wa qaala in quri'at bayna aydil jaysi fala say a tasmahoona aw tarawna mima yesu ukum wa hiya muratabatun min hurufi rahmanun wa rahimun wa haahiya rabbi bima yasuru asxaanaqa faja bi jaay afdali man lillahi xat la jaa. Nee na ci fan yooyu nag ñuy toxal gaal yi di yóbbu Daaru Manaan, nee na ci fan yooyu ci la sëriñ bi génnee ab dog bu yéeme, ne dog bii de di xasida gi de bu ngeen ko jàngee ci kanam lël bi muy armée bi du ngeen dégg dara luy xeet ak loo xam ne dañ leen naqari wala ngeen di ko gis ci ñoom. Lu leen di naqari du ngeen ko gis ci ñoom, du ngeen dégg itam lu leen di naqari ci ñoom. Daal na leen mooy xasida gi di Rabbi Maysrul. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nee na am na ku ma xibaar sama mbokk Muhammad Ibnu Ali al Yanqobi ku ñu xam la xendal ama fa mbooloo ma fa niti kese kese yi rek bi Muhammad Touba. Waaw, koo xam ne Muhammad Touba lañ ko doon wax, nee na daf maa xibaar man Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana. Mu ñuy waxal kan mooy kooku, mu ne li mu laa samatihi sayxa biha wa kasrati sikri bil xaylalati wa kasrati qiraati qasaidi sayx. Nee na Mamadou Touba moomu nga xam ne moo ma xibaar am lu ma wax, nee na ku daan taqoog sëriñ bi la di bëril tudd Yàlla ak di bëril jàng xasaayid di sëñ Touba yi xaadalaaw mataar loo. Nee na lama abrasa as seyxul xasidata, nee na bi sëriñ bi génnee xasida gii te mooy ah nii rabbi maysru, li ma ciy jublu mooy xasida ak rabbi maysru. Nee na Mamadou Touba moom moo ko wax na ko bi ko sëñ bi génnee, qaala lii ihfasha, nee na dana ma wuttu ko Mamadou Touba fexeel mokkal xasida gi. Nee na man it fa xafistuha, ma mokkal ko ca saasa qabla wusulihim njëkk seenu yegsi. Sëñ bi ne dane ma, sëñ bi dane ko balaay armée bi di yegsi fexeel mokkal xasida gi. Nee na man it balaay armée bi di yegsi Fekk na mokkal naa xasida gi ba mokk rub. Léegi nag bi armée bi di ñëw, sëñ bi wool ma boppam. Fa la maa wasaloo daani bi armée bi yegsee rek, sëñ bi daal di ma wool boppam. Wa qaala li iqraha jahran fa qaraxtuha. Sëñ bi ne ma jàngal xasida gi ca kaw. Nee na ma jàng ko kal mu asini, mel ni kuy noddu. Nit ki buy noddu na muy noddoo ci kaw, nee noonu laa doon jàngee xasida gi ca kaw, ñëpp di ko dégg. Wa karartuha nahwa salaasa maratin, ma baamtu njàng mi ñetti yoon. Sëñ Tuubaa ci boppam fa qaala li hasbuka fal amru tamma wazaluha fa kaana kama qaala lam nalqa kaydan. Nee na sëñ Tuubaa bi mu baamtu xasida gi ñetti yoon, mu ne ma doy na, mbir mi mat na sëkk, yiw na, du ngeen duñ fi fekk menn pexe, du ngeen dajeeg menn pexe, du ngeen dajeeg menn naqar moo xam ne ci ñoom lay bay koo di ñëw ci yéen, déedéet. Ne wa haazihil xasidati fa'alta bi jaysi Tuuba. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nee na xasida gii la sëñ Tuuba defoon muy lëlëb Tuuba, mu doon karaamatan li seyxi ma fa'alati tayru, mu doon xarbaaxi ñeel sëriñ Tuuba, comme ni nga xamee ne noonu la suñu borom defoon njanaaw yi, mu doon njanaaw yoo xam ne ay picc lañ yoo xam ne kenn ku nekk day yor, day ŋànk aw xeer, benn xeer bi nga ŋànk ko sa diggante tànk yi ba noppi di ko roose ñi nga xam ne mooy mbooloo ma àndatoon Abraha di leen rey. Te loolu nee na loolu karaama la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te boobu yonent bi feeñagul, ndax boobu li tax yonent bi feeñ 50 bis, 50 bis moo dox ci diggante bi. Kon loolu daanaka sëreewut diggante bi nga xam ne Abraha doon na toji Kaaba ga ak diggante bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane jamono ci weeru Rabiul Awal bi mu amee 12, diggante bi daanaka kon sëreewuñ, du romb 50 bis. Nee na nag ni mu doone woon karaama ci ay picc yoo xam ne dañ doon roose Abraha mi nga xam ne mustadrajun minal anam, ku ñu yayle ci mbindeef yi, lil jaxle bil muasimi, ngir réeré yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga xam ne mooy ko ñu màggal ka. Ne ni nga xam ne picc yi noonu lañ ko doon def ba mu dee, ba mu dee wet wet wet, noonu la xasida gi mel doon karaama ci sëriñ bi. Noonu la def lël bi nga xam ne ñoo bàyyeekoon France doon ñëw di wiste ci kër sëriñ bi, ñëwee itam defuñ fi lenn lu leen naqari. Loolu yëpp suñu borom mi ngi leen ko defalee ci kaaraange xasida gi. Moo tax ne fa alta bi jëy si Tuuba karamatan li seyxi ma faalati tayrul ababila bi jëy si makkata irhasan li nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ila anna ulaika ahlu suin kullan fa omilo bi riqi niyatihim fa ja'alhum ka'asfin makulin. Si Mablim Jóob da nga nee na ñi àndatoon ak Abraha ñoom ñëpp lu ñaaw rek lañ yéene woon, te mooy toj Kaaba ga. Moo tax suñu borom lañ yéene rek la jëflante ak ñoom. Waaw, lañ yéene rek la jëflante ak ñoom, moo tax fa ja'alhum ka'asfin makulin. Picc yooyu bi ñëwee itam, Yàlla nee ne dañ leen lanc ba mel ni fas woo xam ne dafa lanc am ngub di ko sàqar mi na muy saltee na mu ko yàbbee. Nee ne noonu la leen picc yi def, ñoom ñëpp ñu mujj dee. Waaye wa haulaay julluhum ahlu xayrin ukrihu wa qulubuhum. Nee na ñii nga xam ne nag dañoo bàyyikoon France ñëw di wistati kër sëriñ bii di Daaru Manaan, nee na ñu ëpp ci ñoom ñu baax lañ, dañ leen forcer rek, waaye seen xol bi moom sëñ Tuubaa ngi ci woon. Seen xol ba ci boppam moom sëñ Tuubaa fa nekkoon, waaye nag dañ leen forcer rek. Kon nag loolu mooy xasida gi nga xam ne mooy xasida Rabbi Maysaru, di xasida goo xam ne day joxe kaaraange, xasida goo xam ne ku ko jàng ku ne da nga mucc sa nooni saahir yi, xasida goo xam ne ku koy jàng ku ne da nga mucc ci sa noonu baatin yi. Kon yal na nu Yàlla defal digg ak topp, yal na nu Yàlla defal tawfiix, yal na nu Yàlla defal taysiir. Ku ci jot ngeen ñaanal seen mbokkum taalib mi ko doon def, Ibrahima Seck. Kàddu gi di bee ko fi mu baaxoo bee ko ci jamono ju nekk, di ñaan sunu borom nangul nu liggéey bii ñuy def, defal nu taalibe gu nu nangu ci darajey sëriñ bi, defal nu ak barke ak i xéewal, waaye may nu ay ak njub, waaye nag njub goo xam ne day ànd koog tawfiix, may nu ak jàmm te tàggatal nu lépp lu dëgër ak loo xam ne lu jafe la, te bàyyi ñu fi ba ci kanam incha allah ak booram mbokki julli yépp di leen ko ñaanal, te musal nu ci suñu nooni saahir yi ak baatin. Alhamdulillahi lasi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana la wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin.